Mbokk yi, asalaamualeykum, di leen dalal ak jàmm ci journal du Mawlid, di xibaar yu soxal gàmmu gi. Cellule Zawiya Tidiania fas yéene amal ay webinaire, di ay waxtaan yu ñuy amal jaarale ko ci ay jàkkaarloo ci xarale yu bees yi, mu aju nag ci naka la ñuy suqale réew yi, daal di koy jaarale yi tamit ci tasawuf. Mu nar a doon ci juróom benn pàcc, li ko dalee 11 ci weeru octobre ba 26. Ñu teewlu ci Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Amin, bokk ci cellule scientifique bu Mawlid 2020.
Les webinaires du Mawlid, comme ni ngeen ko xamee, ren gàmmu gi dafa nekk ci contexte Covid, contexte mbas. Ci contexte boobu nag ci la ñu décidé ne dañuy lépp loo xamante ne ay toogaay la woon, ay taxawaay ci wàllu gàmmu gi, dañ koy def ci xarala yu bees yi, lu mel ni ay internet wala télévision wala yeneen i xarala yu bees. Moo tax ren nag ñu taamu woon benn ci bu ñu daan dégmal gàmmu, rencontre scientifique yi ñu daan tëral muy symposium yi. Ren dañ ko def ci waa cadre webinaire, di ci woo ay borom xam-xam ñu ñëw waxtaan ci benn thème boo xam ne dafay dëppoo ak jamono. Thème bi ñuy choisir ren nag mooy naka la ñuy def ngir suqali suñu réew yi, jaarale ko ci suñu tasawuf ak li mbooleem xeeti doxalin yi nga xamante ni ci suñuy biir la génne, maanaam ci suñu askan la génne. Fa tabarakallah, kon ñu tërale ko nag ci juróom-ñaari, juróom-benni thème yoo xamante dañ koy waxtaane ngoon su ne à partir de 19h30, jaarale ko ci ay lien internet ci YouTube wala yeneen i xarale yu bees yoo xamante ni nit yi dañ koy mën suivre, dañ ci mën a intervenir à travers les réseaux sociaux. Kon thème yooyu, ay borom xam-xam yu am solo nekk ci tarixa bi, waaye aussi ay docteurs yoo xamante ni seen xam-xam dafa màcc ci wàllu économie wala ci wàllu tasawuf, incha Allah ñoom ñoo koy waxtaane.
Ca Louga, taalibe yi Serigne Abbas Sall ñoo fas yéene màggal juddug Seydina Muhammad. Matukaay yëpp nag la ñuy jël ngir ñu ñëpp daal di mën a fagandikoo ci li nga xamante ne mooy jàngoro yi Covid 19. Masque ak gel lépp dina doy. Ki ñu koy xamal di Alioune Guèye, bokk ci comité d'organisation bi.
Xam ngeen ni gàmmu ren dafa tombeek feebar. Feebar bi mu tombeel nag, gan la goo xam ni xëy na da ngay jéem a xool rek noo dëkkee ak moom. Sunu gàmmu fii nag ci kër Serigne Abbas, ñaan la. Guddi gi la ñuy dajaloo ci jàkka ji, Serigne bi waxtaan. Su waxtaanee ba pare, am na ñaan yu muy def ci yaaman azharal jamila, ñu ànd ondoo ko ak moom. Waaye nag incha Allahu rabbi commencé nañ ko ci burdu bi. Lépp loo xam ne lépp luy matuwaay danañ ko jël incha Allah. Commencé nañ ko ba nga xam ni li ñuy ñaan Yàlla daal mooy feebar bi bañ fa dal kenn wala mu bañ a dal benn dëkkandoo. Danañ defar bërëb bi incha Allahu rabbi, danañ jël service d'hygiène mu désinfecté kër yi ak place yi, te ba képp kuy dugg ci kër gi rek wala kuy dugg ci jàkka jeeg yooyu rek, da ngay daal di am masque ba pare ñu wut gel boo xam si ni gel bu doy la incha Allahu rabbi. Ñëpp danañ ko am incha Allahu rabbi. Liñ ci yaakaar daal ci wàllu feebar bi ak di ko ragal, incha Allahu rabbi jàpp nañ ni Yàlla danañ ci defal jàmm incha Allahu rabbi. Xam nga gan yi muy am moom fépp la ñu jógee, fépp ci àdduna bi, Saalum, Dakar, Kajoor, Ganjol. Waaye nag fépp foo xam si ni gan war na fa dem rek, teel nañ ko préparé, boo xam teel waxtaan ak benn équipe boo xam ne moom moo fay nekk war a dalal gan yi.
Serigne Insa Gueye, xalif bu Ngaye, nekk ci commune bu Gandon, dafay amal gàmmu gi, muy ñaax bépp taalibe mu respecté bu baax lépp luy mesure d'hygiène, ci lépp luy mesure barrière, waaye nag respecté tere yi comme lu ci mel ni toxum cigarette wala jëfandikoo li di sinébar. Muy dànkaafu itamit chauffeur yi ngir ñu bañ a yokku paas yi. Mohamed Nabi Sila.
Gannaaw bañ ko ràññee ci wàccoo ak lépp lu aju ci wàllub digle lislaam, dëkk bi dip ngay doon luy gàmmu ci 29 ci weer wi ñu jëm, mu doon guddib mawlud goo xam ni Sëriñ Insa Gueye xalifa bi digle ko, Sëriñ Malick Gueye di porte-parole bi di ko fàttali.
Jële ay kàddu ca xalifatul xaam muy Sëriñ Insa Gueye, xalifa ngay, muy gàmmul bi di woo mboolemi taaliba yépp ak jullit Yàlla yépp. Képp kenn ci yéen kuy ñëw ku ne na nga fonk digle yi ñu digle, masque yi, alcool bi ak saabu raxasu fomp yépp, soroyo bi yépp daal mu ngi koy digle comme ni ko état bi digle daal, ni ko noonu la ko digle, ndax loolu Yàlla moo ko digle noonu.
Yar ak teggin gu ujaaj yi war a ñëwee ci bërëb bi liñ daan tere.
Lu aju ci wàllub tox, drogue ak lépp lu jàddoo ak yoonub lislaam mi ngi doon lu ñuy firndeel. Sëriñ Malick Gueye, porte-parole bi, yokk ci sax digle yu jàpp jëm ci chauffeur sile.
Buggul ku fa tox, buggul ku fa indi dorog, buggul ku fa def leneen lu bokkul sàrt yi xam ne yi moom la digle muy lu neex Yàlla. Mu ngi leen di digal yéen chauffeur yi ngeen jàppale pèlerin yi ñëw, kenn ku nekk ngeen woyofal leen ci ñëw bi, bañ di yokk paase yooyoot gënul. Duñ ko mënul wàññi, bu leen ko yokk. Daw ndànk peese jàmm, du ngeen ñëwee sart yi nga xam ne yi moom la autorité yi bëgg ne leen ko defal, wàññi si sart yi. Ku teggi nag yar a teggi nag du def yaa indi sa yaa jox sa bopp yar.
Ngay nekk dëkk boo xam ni ñoo ngi ciy waajal gàmmu gi bu baax a baax ci yar ak teggin, waaye itam ci woote xalif bi di Sëriñ Insa Gaye bi ñaan jàmm ak dal ci dëkk bi, ci réew mi, waaye itam ci àddina bi. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Mohamed Nabi Sila. Ñu wutali Kaolack, foofee direction régionale bu l'hôpital moo dooleel dispositif sanitaire bi ngir mën a gaaw ci accident bu amee. Personnel bi itamit yokku nañ ko ngir gàmmu gi. Ñu teewlu ci Khadijatou Sarr Kébé ci micro Ibrahima Diamé.
Taxawaayu hôpital dara du ci changé wu. Li may wax rek, bu yokkuwul du wàññeeku. Dinañ def réunion d'évaluation comme ci màggal gi lañ jógee, defoon nañ dispositif. Dinañ évaluer dispositif boobu, xool aussi ban taxawaay lañ ci yokk, parce que gàmmu gi Kaolack mooy accueillir, du nit ñi dañ fiy romb dem. Ñaar yëpp la, parce que nit ñi dinañ fi romb dem gàmmu ji ci yeneen sites yi, mais Kaolack dafa am ay sites yu yi ñu gàmmoo, rawatina surtout Medina Baye ak Léona Niassène. Donc mu ngi noonu, moo tax hôpital dina taxaw du mu war a taxawee. Lu mu ci yokkul du ko ci wàññi. Loolu moom li ñu waxoon daaw rek, zéro référence, bu ñu jël benn malade génn yóbbu ko Dakar. Loolu aussi ñu ngi ñaan Yàlla mu mayaat ñu ko. Mais loolu nag dañ ko bëgg a def ci xel mu dal ak bët yu dal, te loolu dafa am solo ci usager bi ñëw ak ci kiy faj. Xel mu dal mooy ñu nekk ci environnement boo xam ni dafay dalal xel.
Loole mooy ndax keppe ñaareelu numéro journal du Mawlid di xibaar yi soxal gàmmu gi. Nafissatou Sila moo nekkoon ci kàddu gi. May jaajëfal Abdoulaye Diop ak Yacine Pouye ci xarala gi, di jaajëfal itamit Ibrahima Diamé ak Mouhamed Nabi Sila.